Dikkati naa wure wa dem na kan waxi mag dem na ndaaj daali faw jël la am. L'Enquête Quotidien naan man en tout cas majorité wala opposition boo xam ne mooy am majorité, léegi mu daal di leer. Lu waay doon jaay daal léegi mu lamb, ndax élection yi tijji nañ ko ngir ñaabar ñaabar rek moom xool nag kan mooy ëppale ay député ci Assemblée nationale. L'Enquête naan man mbir yi ñor na te ñor tàbbi la def, kenn gësamu ko. Élection législative anticipée yu ñu jàpp 17 ci weeru novembre, mbir ya nag ña ngi koy daal di accéléré. Ministère de l'Intérieur ak bu Sécurité publique ma nga tàmbalee joxe ay directive am di joxoñ te naan nañ coupé foofee. Lu jëm ci parrainage, tàbbal nañ ko géej fa yàllaaxu amul lay jeex na. Président nga naan waxtaan leen yéen acteurs politiques yi ak ñiy tëgg élection yi ngir lépp am ci jàmm. En tout cas ay enjeu politique yu doy waar mi ngi ci les élections. Sud Quotidien naan kon accélérer la cadence la ñu def, convoqué naan corps électoral gi, siège député yi daal dinañ koy répartir, ku nekk la ngay am. Laas yéene kaay naan kon dépôt liste yi fas yéene tàmbali le 28. L'Enquête naan kon xanaa doo xool ma ne la wure wa dem na këng, mbëri ngemb nañ leen, sotti leen saafara, teg leen ci digg géew bi te naan leen ku mën sa moroom dumaal. Tribune yéene kaay naan kon boobu lang moom Bougane Gueye Dany day daal dina cay jiitu. Moom nag dafa ñaabar ñaabar yegg si rek tàmbalee menacer système, dal ci kaw Sonko ak Jomaay ba maar day taali, wax ci situation koomuk réewum Sénégal, wax ci législative yi nga xam ne ñu ngi koy waajal, waaye tam wax ci scandale yi, ne askanuk Sénégal woteel leen opposition ngir baare nag ñii nga xam ne stagiaire lañ, naan leen mbënn mii nga xam ne am na ci réew mi mënee su ko jiñ ab parti politique, waaye tam yorin gi ci boppam jaarale ko ci prévention gi ba ci tey jii gouvernement nag la war. Sénégal mérité wul beneen tragédie boo xam ne fas nañ ko ko yéene imposé CL Assemblée nationale ngir fay scandale bu ONAS ak bu ASER. Lii lan dul nangul kenn. Dakar Times naan kon moo taxit porté na plainte ci parquet financier ba ñu taxawal daar daar ci coowal ASER gi ak bu ONAS bi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan président nga jëm ca États-Unis, kay jiitu na ko ca mbootaayu xeet ba porté fa plainte. La Dépêche naan te di sàkku ab cohabitation. Waa Grand Place naan kon plainte yaa ngi nii diggante ONAS, ASER ak eurobond yi. Lii ko di jee naan kon teg ci wax ci màngaanu xale yi, mbënd yeeg accident yi, te naan caution 15 million bi ak parrainage gin fi bëgg jële ngir yombalal Pastef ndam li la. L'évidence yéeni kaay naan kon ma nga naan taxawal nan pôle judiciaire financier bi, waaye nag ma ngay wéy di gëm ne magistrat yu intègre ñi ngi ci réewum Sénégal. Le Point ci naan man loo ci manti dégg ma nga dal ci kaw Ousmane Sonko, président Diomaye. L'exclusive yéeni kaay naan kon bataille la woote jaarale ko ci commissaire Keita, woolu doom ja mu am kàddu ca open press ba. L'Indépendant naan kon en tout cas désingué na tandem bi. Direct News naan kon seenu procès kay la def. En relief naan kon rax ci dolli naan ña nga jëm cay élection, nanu ñaabar ñaabari fexe ba cohabitation am ci Assemblée nationale. Sud Quotidien naan kon ma ngay tooñ duyoo ba naan kon danoo jaxase nag rôle ya ca kaw. Vox Populi naan kon lu mu meroon sippi na ko Ousmane Sonko, sippi ko président Diomaye ak Mimi Touré. Moom jiital Gëm Sa Bopp lee jàmbaar moo def lu ni mel, naan def lu ma saf ci réew mi moo am te ña nga juumee ci Diomaye mooy Sonko ba Sonko mooy Diomaye. Reddition des comptes yi mu xam le ni bu mu andik tamante rek nan ko jaarale ci yoon. Yéeni kaayub des média bi naan man jox na wàlla Mimi Touré, dippee ko bayub ndëpp bi di bayub rubba bi, ancienne pièce maîtresse bu système ba nga xam ne dafa daal di summi mbubbam daar daar weccoo ko. Tey jii nag nekk porte parole ña nga xam ne ñoo daan yàq keteme système bi démb, mu dippee leen ñoo xam ne tey jii jox nañ leen nguur ñu daal di ñuy xiifal. Laas naan kon ak lu mën a am moom Bougane Gueye Dany ma nga naan nañu baare ñii. Yéene kaay bi naan kon 28 ci weeru sàttumbar gii ca la ñu fas yéene nag déposer candidature yi ngir mën a bokk nag ci yële élection législative. Les Échos naan kon 10 fan la ñu am ngir mën a organiser wu déposer ab liste. Atel nag nekk groupe boo xam ne opposition bi lañ bokk, fas nañ yéene daje tey jii ngir xool gan tànk lees feccee. Ak lu mën a am Bougane naan leen cohabitation rek. L'Observateur naan kon en tout cas législative yi ña ngi ca ñaabar ñaabari soobu, soo moytuwul nag mu daal di jur contentieux goo xam ne du neex a lijjanti lëj lay def. Ñàkk respecté délai yi nag daal dinay doon njàqare acteurs ya. Atel di kuréelu opposition bi fas yéene boole seenug doole, ñu war a nag saisir Cour suprême ngir mu tàbbal géej décret bu président bi. Ak lu mën a am opposition bi moom sikundik sikundik nan leen daal di leen di jommal fa yàllaaxu. Dees na ko attanam déet, danañ ca génnam déet, loolooy laaj bi. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas moom opposition bi ci boppam 10 fan la am ngir waxtaan ba juboo taxawal ay alliance. Waxtu woowu njiitu réew mi def na la muy def bal ba tàkk, mu naan ministre de l'Intérieur woote.
Teel waxtaan ak acteurs yi. Le Soleil yéen kaay mel ni ku naan man président tas na Assemblée nationale, taxawal ay élection, ne ministre de l'Intérieur na mbir yi jaar yoon, dellu ci ay yitteem, naan màngaan gi nan renforcer dispositif yi ba ku bëgg dem ñu jàpp la, te naan nanu organiser daar daar ay secours ngir sinistre yi nga xam ne ñoo nekk ci mbënd yi. Le Quotidien naan kon xalif bi ci boppam ma ngay woote ab secours ca Touba. Ñetteelu bakkan rod na fa. Moom Serigne Mountakha génne daar daar 200 millions. Serigne Bass Abdou Khadre ne ministre de l'Assainissement fi mu ne luy jot jot na gannaaw dee, tàmbali leen liggéey bi ngir teqale Touba ak i jafe-jafey ndox. Waxtu woo Walf Quotidien naan maan APR ak Benno Bokk Yaakaar cëppét kay la ñuy def daw. Yéen kaay bi naan maan ña ngay tikkiku bu doon ab mbagg la bu ñu wékkante, ña ngi koy wékkante fa yàllaaxu. Gaayaa ngay bàyyi APR ak coalition ba kay nam leen safee di xool nag seen yoonu bopp. Tribune yéen kaay naan kon waxtu woowu rapport IGE mi ngi fi, bu Cour des comptes mi ngi fi, bu OFNAC mi ngi fi. Reddition des comptes la nu woote. Laaj wa samp moom moo di nag ndax conc du ci tegooti, mbaa duñu làq doom dóor doom, mbaa duñu jël ñii jébbale, jël ñee daal di leen di làq fa yàq yeggul. Bés bi Le Jour naan kon ak lu mën a am, jàpp leen ni Charles Émile Ciss ma ngay xamle ni Aïda Mbodj ma ngi ca groupe WhatsApp ba di def la ko saf. Charles nee na ma ngay rocc ci gaaya bokkoon ca Jomaay Président wel nam ko neexee. 262 ci membre yu Jomaay Président moom la Aïda Mbodj roccee ci groupe WhatsApp ba. La Charles di laajte moom mooy kan moo ko sant Aïda mii ba mu def lu ni mel. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.